Mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gannaaw ba ma tàggaleek lépp loo xam ne saa boroom taamuwu ko ci man, takkaayale ma it lépp loo xam ne sama boroom da koo taamu ci man. Gannaaw bi ma defalee loolu la ma àggale ci Yàlla boroomam ci kattanu boroomam, ndax ne dafa dëgmaloon Yàlla, Yàlla ne ko sama jaam beekat mooy saa bunt, jaaral ci moom. Mu jaare ca moom nag yonante bi wommat ko ba yóbbu ko ci Yàlla boroomam. La mu ne dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadun lis samadi.
Loolu lépp neen daa bokk ci kiimtaani yonante bi. Xad intaha jeex na Munawwiru Suduuri, téere bi tudd Munawwiru Sudur, aji leeral xol ya, aji leeral dënn ya, la dal manasili fa wàccukaay ya, waxinda duuri ak fa kër ya. Nazamaho way na ko alxadiimu liggéeykatu yonante bi xaama dak sachin ci atum daksas, mooy ci atum 1324. Baadal xanaa ci gannaaw coono ba, min jay sachin tàmbalee ci jay sas li jak sachin ba ci jak sas. Xaamida rabbin muy aji sant ab buur, la yazaalu bopp du deñ, samadan di kuñ jublu ci aajo, musalliyan tey aji julli alal bashiri ci aji bégle ja, Ahmad te mooy Ahmad, wal ali ak ñoñ wal ashaabi ak saxaaba ya, xisbillahi ña di kuréelub Yàlla. Ma shukri man ànd ak sant ki nga xamee ne aw salaxoo àggale na ko lillahi ba ci Yàlla. Yene fii la téere bi tudd Munawwirus Sudur yem. Man mi ko taalif dama di liggéeykatu yonante bi, te maa ngi ko taalif ci atum Daksas 1324. Ne gannaaw baa sonnee la tàmbalee ci atum Jaysas, mooy at mu am lenteeg tubaab yi dem ca géej ga, coono boobu sar ba ci atum Jaksas, mooy ba ci atum 1323. Diggante boobu moo doon coono bi. Yàlla am lu mu ko bëgg a may, am coono yu mu ko teg ne ko faaw nga yenu ko. Gannaaw ba ko Yàlla mayee nag, nee na mu yenu coono ba mu jeex.
Mu ne gannaaw bu coono bi jeexee nga xam ne matale naa la ma jaayante woon ak saa boroom, laa taalif nag téere bii di Munawwirus Sudur, di ci dollee santaat Yàlla, di ci dollee gërëm yonante bi nga xam ne moo ma àggale ci Yàlla sama boroom. Léegi daal dara deseetuma lu may sax ci dollee sant Yàlla moomu ak dollee gërëm yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Mi ngi dellu nag di sant Yàlla, di julli ci yonante bi, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam. Foofu la Munawwirus Sudur jam, mu daal di bind nag subhaana rabbika, ni mu ko ëpp daaneele ay mbindam yu bare bare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tazawwudus Sigaar. Azzaadu mooy jëmmi yóbbal, tazawud moo di ak yóbbulu, maanaam wut ak yóbbal yore. Sëñ bi dafa taalifal ndaw ñi ab téere, bëgg ñu jàng ko, jëfe ko, muy seen yóbbal, ndax àdduna ku fi ne cëpp rek da nga fee tukki si, te yaa ngi daal di tàmbalee wéy jëm.
Jëm fa ngay dëkki muy alaxira. Mu taalifal nag gone yi téere bi, bëgg ñu jàng ko, xam li ci nekk te jëfe ko, muy seen yóbbal ba ñu dem ci àjjana Yàlla ja ci coobare Yàlla. Sëñ bi daa waxoon ne àdduna ab jaarukaay la, alaxira mooy saxukaay ba. Ku jaaree ci jaarukaay bi nag ci taqoo gëm ak wéye santaane Yàlla ci kaw suuf, te lépp Yàlla rekk a tax, kon boo demee yaa ngi wàcc ca kërug teraanga ga muy àjjana. Ku fi jaaree safaan ba nag, weddeeg moy ak def te Yàlla taxut, su ko Yàlla dabaatal ci yërmandeem, day séentu ne ma ngay wàcc ca kërug safaan ba muy sawara. Ñi yonante bi jàngale woon diine ci hadis ba Omar bun Xataab nettali, def diine muy ñetti xaaj, te njëkk a tudd ci hadis ba al islaam, door caa teg al imaan, mujj al ihsaan. Sëriñ bi noonu lay defee am njàngaleem, muy téere yim taalif, muy dénkaane yim daan dénkaane, muy tomb yim daan tomb fi suuf di ci yeetee ka waaraate. Day njëkki al imaan, ndax gëm mooy cosaan, mooy lalu leneen door caa mën a topp. Bu jeexale doob al imaan teg ca al islaam, maanaam yooyu santaan Yàlla ci kaw suuf, xam la mu digle di ko jéem a def, xam la mu tere di ko bàyyi, xam fam la yemloo nga yem fa. Mujj nag al ihsaan mi nga xamee ne mooy firi rafetal, te addis ba firee ko ne mooy ngay jaamu sa boroom ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, ndax boo ko gisut it moom mi ngi lay gis. Al ihsaan mooy lépp lu jaam bi def rek mu sàmm ca teggiin te fekk Yàlla kese tax mu di ko def, di ca taamu Yàlla gërëm ko. Sëñ bi nag day jëkkee al imaan, teg ca al islaam, mujj al ihsaan ci fu mu ko mën di andee. Téere baa ngi tàmbalee ci a'uudu, danaa muslu, billahi ci Yàlla, mina shaytaani ci shaytaani, arrajimi kadi ku ñu jam. Dañ koy wax rek arrajimi ku ñu jam, waaye mooy ku Yàlla dàq ci yërmandeem faaw faaw. Saa yoo ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim, xamal ne nee nga saa boroom maa ngi làqu ci yow di ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa yàqule, nga rëbb ko mu jëm ca safaan ba, te mu waat ne ñépp daañu mel ne man, ànd ak man dem ca safaan ba. Yàlla yàlla na mu musal ci moom. Loolu mooy a'uudu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni naka man uhiiduha danaa muslu saa doom ji bi ka ci yow Yàlla, wa durriyataha ak isatam, mina shaytaani ci shaytaani, arrajimi kadi ko ñu jam. Booy jàng alquran ci suuratu Ali Imran ca ngay fekk lii. Suñ boroom da doon nettali jigéen ju baax joo xam ne bam tolloo ci ëmb dafa nisaroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ca fa ñuy jaamoo Yàlla ci baytul maqdis, mu bañ a dugg ci mbiri àdduna. Far nag bam ko amee muy jigéen, te jigéen daa yor.